Auzu billahi min alsheytaani rajim. Wa inni uhiisuha bika wa dhurriyataha min alsheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Téere bi mi ngi ci waxtaani Sëriñ Tuuba xaadalawoo law Maxtaar lawoo ci xaajum ñetteel bi, mu def 116. Alxaaji Mbàkke Xaadimu Xaadim moo ko dajale fii ngir bëgg jullit yépp jariñu ci. Yal na ko Yàlla nangu ci barkeb Sëriñ Tuuba xaadalawoo law Maxtaar lawoo te bégloo ko ci fàwwu. Waxtaani Sëriñ Tuuba xaadalawoo law Maxtaara lawoo. Faxsusil xasasa laallahum yatafakkarun. Ma kaana hadithan yuftara walakin tasdiqa allati bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan li qawmin yu'minun. Inama al a'malu binniyati wa inama likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Wa man kanat hijratuhu lidunyan yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Muttafaqun alayhi. Mu ñëw ci yeete gi, mu ni lii ak yeete la. Saa su ma nee wir na lool ginnaaw am nettali, mooy loo xam ni doomi Sëriñ Tuuba xaadalawoo laaw Maxtaar lawoo moo ko wax, wala sëriñ bi bind lu nuroog moom bay benn ci xasidaam, wala ka ko wax fekk fi sëriñ bi. Saa su ma nee wér na rek mooy loo xam ni ka ko wax fekku fi sëriñ bi, waaye ku wér la koo xam ni daa jële ci koo xam ni daa jële ci koo xam ni sëriñ bi moo ko wax. Daanaka moo ëpp ci téere bi. Saa su ma nee siiw na mooy loo xam ni ñu wér ñoo ko wax, ñoo xam ni danañ sàmm seen diine luñ man, waaye sax dégguñ ci koo xam ni daa dégg ci sëriñ bi. Saa su ma nee wër na mooy lu wër fu bari ñu koy wax, ña koy nettali mën nañoo wér, mën nañoo bañ a wér. Yu mel noonu nag léeg-léeg am yeneen yu ko mën a wéral, waaye ku gis lu xaw a safaanoog moom te wér mën na ko wàcc. Saa su ma nee loolu mooy gàttal gi, mooy dagg naa lu bari ci lu dul waxi sëriñ bi ci nettali bi, wala mu bari nuñ koy nettalee, ma jël nettali ba ci gën a gàtt. Wallahu taala alam. Mu njëkkee xar baaxi Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu maxtaara lahu. Baana li kulli man lahu saada anan nabi li qaada xarqal aada. Sëriñ bi mas naa julli suba ba noppi, yónnee woolu Sëriñ Muhammadu Lamin Joob Dagana, te fekk waxtu woowa da ko daan jàngaloo xasida. Bi mu agsee fekk ko ci melo woo xam ni dëppoo wut ak bërëb ba. Bam xamee ne agsi na la tàmbuli di am lu muy yëngal ci biir, léeg-léeg mu yëngatu ba nit ñi jàpp ni day ñëw te fekk booba ñëwul. Ba mu mbir ma mujj yàgg lool, am sax ñu tàmbalee xaw a yu xat. Nes tuuti mu ni dem leen sudurul ahraari xubuurul asraari. Sëriñ Muhammadu Lamin Jóob nee na ma dem ànd ak kersa ak njàqare booleeg di jéggulu ci melo woowu. Bi ma àggee daa di way ak xasiida goo xam ni ci xarafi sudurul ahraar xubuurul asraar laa ko tënke. Mu tàmbalee salaahu kullika maal islaahi xad xamaya xibbaka an talaahi daruka an zawil mafasidil fasad xaada ilayka xubba mubghidi fasad ba fam yam. Bi ma ko ko wanee mu yéemu lool, waaye ab diir ma tawat tawat ju metti lool. Bi ma wéree ba gisaat ko, mu ni ma sababu sa tawat jooju mooy xasida googu nga defoon, wér na lool. Am na ku ñuy wax Sëriñ Muhsin Jóob, daa mënoon Alxuraan lool, waaye nekkutoon murit. Yaayam nag murit la. Benn bis yaayam ni ko dama bëgg nga bindal Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la Maxtaar loo ab kaamil. Mu tayel ca lool, waaye mu di ko ci soññ ba mujj mu wan ko ab kaamil bu mu tàmbali ni ko moom laa koy bindal, te fekk bindalu ko ko. Am genn guddi mu gént benn xaritam bu faatu di ko laaj naa ko ndax laaj nan la ci bàmmeel. Mu ni ko waawaaw. Mu ni ko xanaa waxuñ ni ku mokkal Alxuraan duñ ko laaj ci bàmmeel? Mu ni ko waawaaw, waaye alxuraani Sëriñ Tuuba la ñuy wax.
Bi nga xamee ni Muhsin yeewu na la daal di def yitteem jëpp ci mottali kaamil bi. Ba mu àggee ba mu andi ko ci sëriñ bi, laataa muy wax dara la ni ko nettali ma sa gént ga. Mu nettali ko bam jeex. Mu ni ko mbaa amoo dara loo ciy sikk? Mu ni ko bis ni tey amatuma dara lu mu ciy sikk. Ginnaaw bi mu faatoo moom Muhsin, am na xaritam bu ko gént laaj ko ndax laaj nañ la ci bàmmeel? Mu ni ko kenn laajuma dara, sama yaram wi sama yaram dara sikku ci, waaye lépp ci barkeb Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu maxtaara lahoo. Wér na lool. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na mas naa toog ca daara ja muy taw, mu doon xalaat mbiri ñaari malaaka yi laaj ci bàmmeel ak lu mu leen di tontu, ba wax ci xelamam ay bayit yoo xam ni da leen ci fàttaliku. Ne tuut am ko agsi ni sëriñ bi nee na na am ku ñëw wuy si, am ku jug dem. Bam àggee sëriñ bi jox ko xasida gam doon bind ni ko yóbbu ko ca fere ya, mooy seen tontu ci ñaari malaaka yooyu di laaj ci bàmmeel. Lii mooy xasida gi. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman min allawhi almahfuz. Minni liman lahu alwujudu walxidam hamdun wa shukrun wa taqabbal alxidam. Nafaatu albaqai walmuxaalafa alhabda dal xadima la muxaalafa. Ila allati alqiyamu binnafsi wajab wasaltu ikhlasi wa zaada bi ajab. Lillahi rabbil alamin alwahda وقد كفاني كل ضر وحده. له شكور الدهر بالنفسية وكان لي بالبشر المرضية. وصلت القدرة والإرادة لي ما أحب والعلي أراد. حكم ذو العلم وذو الحياة بما يصفي أبدا حياتي. إلا يقاد السمع والبصر ما رمت من المنى وضري صرما. لي قاد ذو الكلام ذكره الحكيم وصان لي ما غاب عن كل حكيم. مد لنحوي قادر مريد سرا به لم ينحني المريد. حفظ عالم وحي كليا من المكاره وجم خليا. فدا سميع وبصير النفس بكل من قبل يحب حفصي. وللكتاب متكلم جسب وليدي ولفؤادي انجسب. ظلي دائم بلا معاني بالمعنوية وبالمعاني. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wér na lool. Am na ku ñuy wax Moodu Faal Alxuraan, daa bokkoon ci giir goo xam ni ku fa mokkul Alxuraan duñ la tekkil dara, te moom mu bari lu muy fàtte lool. Bi nga xamee ni Serigne Touba xaada la wala Maxtaar la mi ngi gànnaar, mu ànd ak ñaar bëgg koo siyaare. Bi ñu ñëw itam liñ defoon seenu li saxaar mooy bu yombee gis ñu xam ni seen aajo dana faju. Biñ agsee fekk sëriñ bi génn di doxantu ci ginnaaw xayma bi bim nekkoon, nga xam ni ñi ngi koy gis waaye am na lu dox seen diggante. Biñ agsee nuyu ko mu toog, ñu daldi toog. Mu laaj kenn ci ñoom luy sa soxla, mu ni ko dama am ay bor bëgg nga fayal ma ko. Mu laaj ka ca des mu wax lu mel noonu. Mu laaj Moodu Faal, mu ni ko dama bëgg a mokkal Alxuraan mokkal gu rafet. Sëriñ bi ni ko wutal li ñi di wut. Mu ni ko looloy sama soxla. Mu ni leen dem leen ci xayma ba. Bi mu agsee fekk nañ mu toog ba di leen xaar. Biñ agsee mu laajaat Moodu Faal soxlaam, mu wax lam waxoon. Sëriñ bi daal di jox ñam àndaloon seen soxla, ni ko yow mën ngaa dem ca taalibe. Mu am fa ñaari weer yu mat. Bi nga xamee ni weeru koo teru na, sëriñ bi génn ci xayma bi di xool ba yem ci Moodu Faal, daal di koy junj mu ñëw. Bi mu agsee sëriñ bi teg loxoom ci mbaggam di raay boppam di ree naa ko jox naa la Alxuraan ci firi ak jàng ak tajwid. Ataytuka alqur'ana tafsiran wa tilawatan wa tajwida. Lu man ñetti yoon lépp ñi ngi dox. Biñ agsee ci mbaar mi sëriñ bi toog ci toogukaay bi ni ko jege sil, mu jóge mu dóor ci boppam ni ko jàngal. Mu tàmbalee fatiha di tari ba allahi judoo maa yin faxoon, mu ni ko taxawal. Sëriñ bi ni ko dellul ca taalibe. Ca bis ba ca topp mu woowaat ko defaat nam defoon, mu tàmbali inama sabilu di tari ba ci wallahu yaalamu ma tasnawoona, mu ni ko taxawal. Mu taxaw, sëriñ bi ni ko dellul ca taalibe.
Ca bis ba ca topp mu woowaat ko def nam defoon, mu tàmmilu wala tujaadiloo di tari ba ci minal jinnati wa naas. Sëriñ bi ni ko mi ngoogu dee ko jànge noonu ñetti fan yu ne nga wàcce. Moodu Faal nee na sëriñ bi saa su masaa dóor ci boppam day mel ni ku jàkkaarloog arafi Alxuraan yépp ñu mel ni luñ sotti cim ndab. Ba weeru koor wa jeexee ci la ko sëriñ bi yeewi mu dellu. Wér na lool, loolu mooy gàttal bi. Sëriñ Muhammadu Lamin nee na mas naa bind aw kayit woo xam ni ay soxlay biiram moo ci nekk, bëgg koo jox sëriñ bi di xaar ak féex ba far fàtte ko. Bi mu amee ay fan sëriñ bi woo ko wan ko ay aw kayit woo xam ni moog won bindoon benn lañu. Xelam daal di dem ca kayit wam bindoon, bam demee xool ko fekk ko fam nekkoon. Wér na lool. Am na ñetti naar yoo xam ni dañoo bëggoon a xam baatinub Sëriñ Tuuba xaada lahu Allahu Maxtaar lahu. Kenn ki wax ni dama bëgg a reere ceebu ganaar ci guddik tey. Ka ca des wax ni dama bëgg a reere meewum gileem. Ka ca des wax ni dama bëgg a reer ci li sëriñ bi di reer. Wañ biñ waxee loolu ba noppi dem ba ca pénc ma toog di xaar ba xam danañ gis dara. Bañ toogee tuuti am waaju ñëw yor ab bool ni ana diw, ñu wan ko ko mu teg ko fi kanamam ni ko sëriñ bi nee na sab reere yow dong. Bam ko ubbee fekk ko muy ceebu ginaar. Bañ toogaatee lu yàgg am ndaw lu ñëw yor ab bool ni ana diw, ñu wan ko ko mu teg ko fi kanamam ni ko sëriñ bi nee na sab reere yow dong. Bam ko ubbee muy meewum gileem. Bañ toogaatee ba njël di bëgg a jot am ku ñëw ni ana diw, ñu wan ko ko mu ni ko ñëwal wuyu sëriñ bi. Bim ñëwee sëriñ bi wan ko ab këll ni ko ñoo ci doon jëfandiku, mu njort ni dana neex lool. Bam ko ubbee fekk ko muy laax buñ ñu liga ndoxum jar, mu am cafaayul bisaab ak daqaar te amul suukar. Mu daal di bëgg a jëfandiku, sëriñ bi ni ko yóbbu ko ba ca sa moroom ya. Ñu daal di xam ni sëriñ bi mbiram ca Yàlla la bàyyi ko. Wér na lool, loolu mooy gàttal gi. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na soxla yiñ koy jottaliloo sëriñ bi mas naa bari lool ba jaaxal ko te mënu koo ñàkka bañ a jottali sëriñ bi, ndax ña ko ko yónni ay kilifa lañ. Ba mujj am ay bayit wum doon wax ci xelam muy bayit wi: taxamaltu amran tu amliku xattahu bi ahsani wajhin la yadurru wa yanfa'u. Bi max naa yenu naa mbir moo xam ni mënuma koo sippiku ci anam goo xam ni dana jariñ te du lor. Benn bis mu wuti sëriñ bi bëgg koo wax soxlay kilifa yooyu. Bam toogee ba tàmbulee wax sëriñ bi ni ko dama la bëgg a yónni ca ñooñee, daal di tudd ñooñu ñëpp. Waaye teewul mu mel ni ko bëgg a mottali lam doon wax, naa ko diw nee na nangam. Sëriñ bi ni ko du loolu laa la wax, setteewuma kenn. Bam ko waxee loolu la jaaxleem yépp mel ni lu naaw, mu daldi leen jottali li sëriñ bi wax ñoom ñépp. Booba la tàmbali tëjoom boobu ca tal sasin te mat 15 fan. Wér na lool. Am na naar bu ñuy wax Abdullahi, sëriñ bi da ko masa woo mu jugee fañ ko dalaloon ca lonki ci wetu càmmoñu jumaay njareem di wuy si. Bim ñëwee ba jige kër gi la tàmbulee dégg sabuk xalima ak sëriñ bi, mu mel ni daal di sësale xalima gi ci noppam, ndax nee nañu sabuk xalima ak sëriñ bi daanañ toll fu sori di ko dégg. Bi mu agsee sëriñ bi ni ko Abdullahi, taxaw guddi baaxum nit ñu baax ña la. Mu ni ko lu ma jotee leeg taxaw guddi? Sëriñ bi ni ko Abdullahi, nekkal jaamu Yàlla. Mu noppi. Sëriñ bi ni ko neel kuntuhoo, bi max naa neel nekk naa ko. Mu ni ko nekk naa ko. Sëriñ bi ni ko fii kuntuhoo xulfun tama. Wér na lool. Baax mooy li nga baaxoo def. Fii kuntuhoo xulfun tama mi ngi ci Alfiyatum nu Malik. Xëy na li tax sëriñ bi di ko ko wax fii da koo bëgg a xamal ni nekk naa ko doonu lu wóor. Wallahu taala alam. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na daa amoon goneem gu ko Sëriñ Tuuba xaadaloo la Maxtaar loxo joxoon, mu jaaxal ko lool ndax ñàkk a topp ndigal. Mu jàmmat ko sëriñ bi, mu ni ko idfa bilati hiya ahsan. Mu ni cell, waaye mi ngi wax cim xelam sëriñ bi lum war a jublu ci aaya bi. Sëriñ bi ni ko téye ko te farlu ci mbiram ba delloo ko ñoñam, te nga moytu yaraanga dal la ci.
Bi ko sëriñ bi di wax loolu booba timis jotul. Bim sëlmalee timis lañ ko jox ñaari bataaxal, benn bi jëm ci sëriñ bi, benn bi jëm ci moom. Bam ko xoolee ñaari bataaxal yépp lañ ci doon sàkku mooy ngóor soosu ñibbisiwaat ci ay mbokkam, te fam dëkk njaareem sore na lool. Bim ko waxee sëriñ bi mu yéemu lool, ni ko looloo tax ma wax la loolu. Bam xëyee la ko daal di waajal delloo ko. Wér na lool. Saa su ma waxatee Mouhamadou Lamine, li ma ci jublu mooy sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Saa su ma ko tuddee ci nettali itam ca tàmbuli ba, nettali booba ma nga ca téeréem ba ñuy wax alminahul miskiya fil xawaarixil mbakkiya, wala ma bind turu téere ba ca tàmbalug nettali ba, wala ma bind turu téere ba ca mujjantalu nettali ba. Sëriñ bi bim nekkee gànnaar am na benn naar bu mas a dikk ci kër gi sol ay dàll. Bi ko taalibee gisee ni kii amul ay teggin, jàpp ko dóor ko bam yuuxu ca kaw. Bi sëriñ bi génnee ni kii lu tax mu yuuxu, ñu maase def tekk. Sëriñ bi ni leen kii daa bokk ci ab daal yi nga xam ni ku leen merloo mënta ñàkk mu tàbbi sawara. Ka ko dóoroon doog a jug di jéggalu sëriñ bi, mu ni ko mënta ñàkk nga dem ca moom bam jéggal la. Kooko daa di ñëw ba ci wetu naar bi taxaw. Naar bi laaj sëriñ bi kii lu muy def, sëriñ bi ni ko dalay jéggalu. Mu ni ko baax na, man kay rus naa kenn di tàbbi sawara ci xeetu yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ngir man. Sëriñ bi daa di gestu ña fa teewoon ni leen gis ngeen ko, li ma leen di dénk nag mooy ngeen ami teggin ci ñépp, ndegam mënu leen a xàmmee ñi mel nii, ndax teggin dana fagal nit lu bari. Wér na lool. Sëriñ bi nee na nasaraan bi nga xam ni moo sabab ak génneem daanaka moo sabab faruk ay coonaam, ndax bi mu defee lim man ci ñu toxal ma ba loolu am la ko ay kilifaam mere ba ni moom it mënte ñàkk ñu tumurankel ko. Biñ xoolee lañ nañ ko yóbbu fañ yóbbu Ahmadu Bamba, ñu daldi koy andi Gabon. Bi mu agsee itam la wax kilifa ya fa nekk ni leen sëriñ bii na ngeen teey ci mbiram, ndax moom dong moo sabab sama ñëw fii. Lu ngeen ko war a jox na ngeen ko ko jox. Waxam jooju moo waral ñu bari ñemeetuñu ci man aw ay. Wér na lool. Lool mi ngi ci alminahu. Am na ci taalibe yi ku ñuy wax Moodu Masiise Kaang, daa masa génn yem ci ak lëg mu taxaw fi kanamam mel ni ku gëlëm, mu jël kaalaam sànni ko jàpp ko, daa di wuti Sëriñ Tuubaa xaada loxo la Maxtaar loxo, te booba amul ci moom benn soxla, xelam da koo daj rek. Bi mu agsee fekk ko mu toog jublu penku di waare, mu ni ko sëriñ bi lii ak lëg la, mu yéemu lool, xaw a wëlbati ko tuuti, daa di ni xam ngeen lu fi andi lëg gi? Ñu ni ko déedéet. Mu ni ñëwul ngir ak neen, daa ñëw ngir fàttali bisub tumuranke ba ak nim jeexe ci bisub tey jii, ndax bisub tumuranke ba bisub gaawu la woon 18 ci jay sasin, bisub tay di alxamis 18 ci masasin, ak di ma xamal li ma sama boroom may ci turam wi muy arnabun, ndax alif gi mooy al ijabatu, raa gi mooy ridwanullahi taala, baa gi mooy al barakatu, nun gi mooy an nafu. Bi mu waxee lii ba noppi wax Moodu Masiise ni ko na nga jëflanteeg moom ni nga xam ni bu la say noon jàppoon noona ngay bëgg ñu jëflante koog yow. Mu daal di koy jël, nit ñi tàmbuli di ko raay ak di barkeelu ci moom. Ba mu àggee këram teg ko, jox ko lekk nanguwuta lekk, mu jox ko naan nanguwuta naan, mu yóbbuwaat ko ba fam ko jële woon, mu di ko fa bëgg a tegaat ndànk, waaye laata muy génn ay loxoom la ni mes, xamul fu mu aw. Wér na lool, mi ngi ci al ija minaxul miskiya. Al ijabatu mooy ak wuyu, ridwanullahi taala mooy ngërëmul Yàlla, an nafxu mooy njariñ, al barakatu mooy barke bu mat zahir ak batin. Am na taalibe Sëriñ Tuuba xaadaloo law maxtaarloo bu ñuy wax Abdoulaye Salim, daa tawatoon tawat ju metti, ay mbokkam ñëw ci sëriñ bi ni ko sa taalibe ba daa tawat ba mënta jug fam tëdd, ñu bëggoon nga ñaanal ko. Sëriñ bi bind aw kayit ni leen bu ngeen demee na ko takk.
Bañ àggee mu takk ko daa di wér fa sansa. Ñoom it ñu bëgg a xam sëriñ bi wan turu Yàlla lay jëfandikoo ci turu Yàlla yi, daa di xotti téere ba gis ca min xaddimi rasulillahi ila maradi Abdillahi Salim an uxruj anhu, bi max naa lii mi ngi jóge ci jëwriñ yonte bi sallallahu taala alayhi wa sallama jëm ci tawati Abdullahi Salim, dalal di génn ci moom. Ñu xam ni sëriñ bi jëfandikoowul wenn tur. Wér na lool. Sëriñ Tuuba xaadaloo la maxtaloo nee na am na bis muy bind nit ñooñu nga xam ni niti lëndëm lañu am ku ci nekk fi moom. Bu muy bind, bi muy bind ba bind a'uuzu billahi mina shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu rabbika rabbi, xalima gi nangootuta bind, mu bës bës nanguwuta bind, nestuut waaja dem mu door a nangoo bindaat. Wér na lool, mi ngi ci alminahu. Loolu li muy tegtale mooy sëriñ mu bind sunu borom defal ko ko nigam an yaxdurooni mooy ñu teewal ma ñoom seytaane yi ak lu aju ci ñoom, te kii taxaw ci ñooñ seytaane la bokk, moo tax xalima gi taxaw bam dem mu door a nangoo bindaat. Su ko defee loolu moo ci sama gisiin. Li ci xar baax mooy ñàkk gi xalima gi ñàkk a dem, te liy aaday xalima mooy boo ko tooyalee ci daa boo bindee mu dem. Sëriñ Suhaybu nee na soxna Xari Penda mi bokk ci waa kër Sëriñ Tuuba xaadaloo la maxtarloo mas na koo jox ab bool, ni ko bool bii yónni naa ko ci sëriñ bi ba tàyyi, ni ko bi nga xamee ni sëriñ bi xat na dañoo digal ñun jigéen ñi ñuy wax suñuy soxla bool yi nga xam ni ñooy jëm si ci moom. Wér na lool. Sëriñ Tuuba xaadalahoo lahu maxtaar lahoo nee na am na bis muy bind Sëriñ Xiisa Jenn ab bataaxel. Bi mu bindee baatu Xiisa bay bëgg a bind jenn, xelam dem ci jinne ngir nuroo guñ nuroo, mu bañ koo bind ngir ragal ñu koy lor. Waaye ca guddi googa la ko jinne yu bari feeñu bëgg koo lor, waaye mënuluñ ko dara. Bim xëyee lay yónnee ci sëriñ bi di ko jàmmat ay junne yu ko feeñu, te fam nekkoon ak njëreem mën na doxub bis ci saxaar gi. Sëriñ bi wax ni bu ma bindoon baat booba kon jinne yi lor ko. Wér na lool. Lool ba tey mi ngi ci alminahul miskiya. Am na ku ñuy wax Abdou Salaam Kan, ku bokkoon ci nguurug tubaab yi jamonoy Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la Maxtaar lahoo, daa tawatoon tawat ju metti, fu ne mu dem fa, waaye tawat ja mënta wér. Bis mu gént baayam mu ni ko sa tawat jooju Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la Maxtaar lahoo dong nga ko mën a faj. Ba mu xëyee mu tàmbali di xalaat nu muy def ba jokkoog sëriñ bi te du am benn jafe-jafe diggam ak tubaab yi, ndax booba diggante sëriñ bi ak tubaab yi mooy noonu ñu ko xame. Bi mu nekkee ci xalaat yooyu far am ndaje mu ñuy def Ndar, mu dem ca. Bam noppee mu tàgguwaale kilifaam googu ni ko dama bëgg a dem njaareem, mu daal ko koy nangul. Fekk booba ku ñuy wax Yelli Menil di kilifa gi nekkoon njaareem ñëwoon na. Bi mu ko gisee la wax ak moom ni ko dama bëgg a gis Sëriñ Tuuba xaada lahu law Maxtaar lahu, dégg naa nag ku naqaree gis la, waaye bu ma agsee na nga fexe ba ma gis ko. Mu ni ko booy ñëw rek di ko di gis. Bi nga xamee ni Yelli ñëw na njaareem ba wax ko sëriñ bi, mu ni ko buy agsi rek. Bi mu ñëwee ànd ak Yelli ñëw ci sëriñ bi ci 3 waxtu ci bëccëg, Yelli ni ko kii mooy kamala doon wax. Moom it mu tàmbalee leeral ay soxlaam. Sëriñ bi ni ko sa yóbbante baay jiitu na la fi. Mu daal di noppi. Sëriñ bi yónni ndaw ca marché ba mu jëndal ko lu tolloog xasab ci perkaal akuk satala, te booba perkaal yi ak satala yi bari na ci kër gi lool, waaye da koo jëndulu. Bim ñëwee mu ngëb ngëbub suuf def ko ca perkaal ba, dugal ko ca biir satala ka, ni ko boo demee nga def ko ci ndax sangoo ko àllarba dana daldi wér insha allahu taala. Mu daldi dellu fanaan kër Yelli, xëy dugg saxaari jëm kees, war faa jële saxaari jëm Ndar. Bi mu nekkee ci biir saxaar gi di yër ab journal, nestuut xelam dem ci ni fàttal ne bis ba ko sëriñ bi waxoon, waaye fam koy xalaate am lu tolloog noppam ni ko bul fàtte bis ba la sëriñ bi waxoon àllarba la.
Wér na lool. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop da nee na am na ku ñuy wax Cheikh Silla ku ko mas a bindloo ab bataaxel bu jëm ci sëriñ bi. Lam ci doon wax itam mooy waxi murid saadix yooyu rek, di xamal sëriñ bi ni ko jox na ko léppam, desewul dara ci boppam, du ndey du baay. Bam ko joxee sëriñ bi bam xool ko, mu amaat am at moo xam ni bataaxel bi da koo nëbb. Bis bi nga xam ni ci la Cheikh Sylla faatu, sëriñ bi génn war a wax ak nit ñi ci mbiram, yem ci aw kayit wu ndaw. Mu ni kayit wii am na lu ci nekk. Bi mu ko xoolee fekk muy bataaxelub Cheikh Sylla boobee. Mu laaj sunu borom mbiram, mu ni ko ci ñoñ àjjana la bokk. Sëriñ bi door a bind tontu la, te mooy lii: yéen ñaari malaaka yi laaj kii ci ñoñ àjjana la bokk. Daa di wax sëriñ Mouhamadou Lamine Diop dalal di jug ci mbiram, te kayit wi nga dugalaale ko ci biir càngaaya. Wér na lool. Loolu mi ngi ci alminaxul miskiya fil xawaarixil mbakkiya. Merle bi mu woowee Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtar la ca Ndakaar, bi sëriñ bi agsee ca pale ba lam njëkk a def daa sotti satal ak ndox ki mu yoroon ca kaw toogukaay ba fa nekkoon, lal ca aw sagar, teg ca kaamil bam yoroon, dox jéego yu néew julli ñaari rakka. Bam sëlmalee Merle ni ko lu tax nga julli fi te fii du jàkka, du fuñ war a jullee? Sëriñ bi ni ko dama gis ngeen rafetal ko ba nga xam ni dara yellu fi lu dul julli, te ma xam ni mësu leen fee julli, looloo tax ma julli fi. Mu ni ko lu tax nga sotti ndox ci toogukaay bi? Sëriñ bi ni ko lii ma ci teg day Alxuraan, te Alxuraan ku laab dong moo koy laal, te sunu boroom wax ni yéen sobe ngeen. Mu ni ko waaw kay, li tax ñu woola nag mooy kilifa gu mag ga ca France daa wax ni ñu woolal laaj la sa soxla ndax ñu mën la ko fajal. Sëriñ bi ni ko sama soxla amu leen ko te mënu leen koo faj, te ki ko am te man koo faj fajal na ma ko. Mu ni ko kon bég nañ ci yow di la sant. Sëriñ bi ni ko kon ngeen bég ci ku bégul ci yéen, sant ku leen du sant. Merle jox ko mbuusu xaalis goo xam ni xëy na coono bim toggoo ba ñëw moo tax mu jox ko ko. Sëriñ bi wax ka doon jottali wax ji aka tekki ni ko xaalis boobu bu ma ci dara jige. Yoon wi sëriñ bi mi ngi daloon kër ku ñuy wax Sang Caam. Sang Caam itam déggoon na la xewoon diggante Sëriñ Tuuba xaadaloo la maxtaarloo ak ku ñuy wax Duudu Sekk bun Miqdaat. Loolu mooy Duudu Sekk bi nga xamee ni ñi ngi yóbbu sëriñ bi gànnaar, moo doonoon ki nga xam ni moo dox diggante sëriñ bi ak kilifa gi nga xam ni moo féete woo woon mbiri Mauritanie ca Ndar. Kilifa googu itam nekkoon ku tar mer te ñagas ab xol. Duudu Sekk nag doon def saa su sëriñ bi waxee wax ju tàng mu firi ko kilifa googu ci waxin wu woyof. Bu kilifa googu waxee waxin wu diis mu firil ko sëriñ bi ci waxin wu sedd. Ba wax ja jeexee sëriñ bi ni ko lu tax ngay soppi samay wax te li muy wax lépp maa ngi koy xam? Mu ni ko du dara lu dul dama la bëggal jàmm rek, bañ mu lay lor ci dara. Sëriñ bi ni ko bu fekkee loolu la danaa dox sa digg ak ñiy laaj ci bàmmeel. Mu ni ko bindi ko, sëriñ bi bind ko. Sang caay itam bëgg sëriñ bi defal ko lu mel noonu. Sëriñ bi ni ko loolu luñ ma digaloon ci moom la, yow nag bala maa jóge ci sa kër gi liñ ma digal ci yow danaa ko def. Bi nga xamee ni sëriñ bi waañ na bay dem la ko jox mboolem lañ ko fa jox ci hadiya. Wax nañ ni yére mën na 300 kilo, wurus wa mën na 40 kilo, xaalis ba mën na 40,000. Wér na lool. Am na naar bu ñuy wax Muhammadu nu Ahmad mas naa andil sëriñ bi ab kaamil bu mu ko bindaloon. Sëriñ bi teral ko bu baax. Lam ko njëkk a defal mooy daa dugg ci biir koo andil am mbubb mu jot muñ cuub cuub gu ñuul mu damine tàmbulee defar baatu mbubb mi bëgg ko koo solal. Bi mu ko defaree ba jekkal ko daa di ko koy solal, baat bi xaw a mel ni lu yaatu, mu jëlaat ëpp sa defaraat ko bam xat ci baatam. Am na ñu ni summi waatu ko banim faatoo.
Bi ko sëriñ bi di yewi joxaat ko paketu kayit ni ko bindal ma ci ab kaamil boo xam ni 19 bind lay doon xat wu ne mu doon kiiraay sa digg ak malaakay sawara yi. Ginnaaw lii la wax sëriñ Mouhamad Lamine ni ko waxal ma sëriñ bi ni ko dama bëgg a dem Tuubaa siyaar ko. Bim ko waxee sëriñ bi mu bég lool ni ko ñottuma woon ni ñore na ko lool noonu. Bam demee Tuubaa dal ak sëriñ Masamba foofa la tawate faatu fa ca Talsasin. Bim faatoo ba am ay weer la sëriñ bi toog benn bis gis aw këyit woo xam ni ñaari wet yépp lañ bind ci digg néeg bi. Ngelaw li di ko yëkkati te du waxtu ngelaw ndax booba mi ngi taw. Bi ko sëriñ bi xoolee muy bataaxel boo xam ni naar boobu moo ko ko bindoon di ko ci xamal ab kaamil bum ko doon bindal ca gànnaar, di jéggulu ñàkk gim ko ñàkk andi ak di sàkku ay ñaan ci sëriñ bi. Bi ko sëriñ bi gisee ñaanal ko wax na fa nekkoon ku ci ne jàngal ko 40 lixlaas. Ginnaaw lii bi sëriñ bi génnee la woo sëriñ Muhammadu Lamin di ko wan bataaxal bi, fekk na gisul li ci geneen wet gi. Te it fekk na ki bind bataaxal bi bim koy bind daa bëggoon mu njëkk a jaar ci sëriñ Muhammadu Lamin mu door koo jottali sëriñ bi. Nga xam ni la nekk ca genn wet ga ci sëriñ Muhammadu Lamin la jëm, waaye Yàlla dogal mu njëkk a àgg ci sëriñ bi. Ginnaaw bi gisaatu ko ba bis booba. Ginnaaw lii la Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtar loo wax ni naar boobu bi ko malaaka yi laaj ci bàmmeel dikkalee di ko laaj, sunu boroom da leen a wax ni kii sama jaam la. Wér na lool. Sëriñ Moodu Asta Jaxate mas naa siyaar ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtar loo ci njëreem, ànd ak doomam ju ñuy wax Sëriñ Mbàkke Jaxate. Bim siyaaree ba noppi sëriñ bi ni ko da nga fi wàcc Mbàkke Jaxate, mu wàcc ko fa. Sëriñ bi daan def bu guddee buy dem ci foofu këru njaareem gi nekk tey ci penku dëkk bi ànd ak moom. Booba foofu fépp ay garab la. Su ko defee mu ŋàbbu satala gi topp ci ginnaaw sëriñ bi. Nee na bu ko sëriñ bi masaana jiitu day gis ñu gàtt yor sikkim yu gudd di ko ñaan ci ndox mi nekk ci satala gi, waaye du leen nangoo faale. Buñ àggee mu fàkkal sëriñ bi fi muy jullee dem tëdd ca ginnaaw. Léeg-léeg dana dem bay nelaw. Nee na itam sëriñ bi mayoon na ko ci boppam fu mu nekk mu man ko faa fekk, doonte day yéeg wala muy fëgg. Nee na mas naa wat sëriñ bi gaawub digg weer weeru tam xarit. Bum noppee mu jox ko kawar gi ak yàbbitu guro ni ko lii moo gën ci yow àdduna ak li ci biiram. Mu ni ko li may néew néeb ab xam-xam xam naa ni loolooy li am. Nee na ca ngoonu bis boobu mu ko wate la bett sëriñ bi fekk ko kawar gi sëq bay laal mbaggam, mu tiit lool. Sëriñ bi woo ko mu ñëw, mu ñaanal ko ci boppam. Wér na lool. Am na ku ñuy wax Saxiit Loo mas nay jàng Alxuraan ci néegam, gis ab unk ci kaw bu rëy, mu bëgg koo rey mënu ko, mu daldi teg loxoom ci ak alif ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo, yëkkati ko jëmale ko ci unk bi, mu daldi nëbbu. Biñ demee ba tollu ci diggante tisbaar ak tàkkusaan mu wadd fi suuf mu day. Wér na lool. Sëriñ Hasan Njaay mas naa toog di jàpp bam yàgg mu ni ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo nee na ma woon bala ngaa faatu da nga xam sabi ñanaawi, te fim ne ñaari pitax yee nekk ca kaw garab gee, dégg naa mel ni mi laaj moroom mi fu ñuy fanaan tey, mu ni ko ca garab gële ñuy jànge Alxuraan. Nes tuuti ñu daal di jóge ca garab gañ nekkoon dal ca kaw garab googa. Wér na lool. Sëriñ Masamba Jóob Saam mas naa toog ak sëriñ bi, mu jël jaaro bim takkoon jox ko ab jaaroom. Nes tuut mu xam li ci xelam te mooy sopp gim sopp jaaro boppam bi. Mu ni ko sa jaaro bi moo gën a rafet sama jaaro bi, waaye sama jaaro bi daa ami mbóot, bokk na ci day wane lu nëbb. Bim ko waxee ab diir am jigéen gu ñëw ci sëriñ bi ni ko diw nee na nangam. Sëriñ bi ni ko mën ngaa dem. Mu taxaw bañ a dem, sëriñ bi sànni ko aw dàll mu daw. Sëriñ bi jug ba àgg fa dàll wa dal, fekk fa am mbàjj moo xam ni jigéen googu Moo ko gasoon duy ko xaalisub sëriñ bi bam fees. Sëriñ bi jël ko wut ci Sëriñ Masamba Jóob di ree naa ko gis nga li ma la waxoon, samay wax dara du ci dem ci neen, gis nga dàll wi ma sànni woon lim feeñal, wér na lool. Sëriñ Tuuba xaadaloo law Maxtaar loo mas naa woote am ndaje ci 15 fan ci tam xarit atum wam sasin. Bañ dajee mu wax Sëriñ Muhammadu Lamin Joob Dagana jàngal sóoratu Baqari, sóoratul Baqarati. Bim jàngee ba agsi ci wa ulaayka hum muflixoona, mu ni ko taxawal, mu taxaw, mu ni loolu mooy melu julli ñi, wéyal. Mu jàng ina la sini kaw ba ci wala hum adabun asim, mu ni ko taxawal, mu taxaw, mu ni loolu mooy melow yeefari, wéyal. Mu jàng wa mina naasi man yaqulu amana ba ci ina la ala kulli shay'in Qadir, mu ni ko taxawal, mu taxaw, mu ni ko ñetti xaaj yi ñooy nit ñi, daal di tàmbali tomb ya ak leeral ya, wér na lool. Su ko defee waxtaan wi ci la doon leerale xaaji taalibe yi, andi woon naa ko ci beneen nettali boo xam ni andiwul lii. Nettali bi nag Sëriñ Suhaybu radiyallahu ta'ala anhu moo ko nettali, fii ma ci yem itam la ci yem. Lii waral wuute nettali léeg-léeg mooy sëriñ bi day waxtaan waxtaan wu gudd, su ko defee ña ko fekke ku ci ne am loo ca takk di ko nettali. Waaye fi mu ne negam xas nañ xam ni wenn waxtaan la, kuy nettali waxtaan woo muy leeral xaaju taalibe yi mën nga caa boole lii Sëriñ Suhaybu bu andi fii radiallahu taala anhu. Waxtaan wi itam moom la mujj waxtaan, wallahu taala alam. Am na jàngkatub Sëriñ Tuuba xaada lahu lahu maxtaara lahu bu ñuy wax buuna. Bim faatoo sëriñ bi dani sunu boroom jox na ko ci yool lu bari loo xam ni ñam fekk foofa ñépp bég nañ ci mbég moo xam ni masuñu koo bég te dootu dog ba faaw, te lépp mi ngi sababoo ci buuna moomu. Daldi ni mi ngi mel ni nit koo xam ni dañoo am ay gan guñ fonk, defaral ko xeeti bernde yu bari. Xam ngeen ni moom dong du bég. Daa di génne mbubb mu weex ni yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama moo ko ko jox. Nee na itam bim laajee boroomam ndax loolu ña nekk ca armele ñépp lañ wala sama njaboot rek, sunu boroom da ko tontuti wa inna lakum fil an'ami la ibratan nasqikum mimma fi butunihi ak min bayni farsin wa damin labanan xaalisan sa'igan li sharibin. Jublu koo xamal ni loolu ci njabootam rek la yam, njabootam gi nga xam ni ñoo jóge bërëb yu teqali ko ànd ak moom te Yàlla rek tax ba faatu, sunu boroom dana leen génne ci biir ñi bokkul ak ñoom ni muy génnee am meew mu set wicc ci diggante ay nefare ak deret. Wér na lool. Loolu ba tey mi ngi ci Alminahul Miskiya. Am na naar bu ñuy wax Muhammadul Xayri. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaraloo daa laaj Sëriñ Muhammad Lamin Jóob fañ ko denc bi mu faatoo, mu ni ko ci wetu Mafatim ak Basiru ak Muxtaar Njaay. Mu rafetlu ko lool, daa di laaj sunu boroom seeni mbir, mu tontu ko noorun ala noorin. Mu daa di ubbi kaamil bi wan ko Sëriñ Muhammadu Lamin, mu sant lool, wér na lool, mi ngi ci Alminahu. Sëriñ Muhammadu Lamin nee na sëriñ bi mas na koo wax ni daa am ak takkusaan gu masa julli ba sëlmal, tàmbuli di jàng wattaqulaa wa yuallimukumullahu, mel ni mënu koo bàyyi bañ julli timis ba sëlmal. Ñu ni ko tey mënta ñàkk luñ la xamal lu yéema, demal ba ca bërëb ba nekk ci soowu kër gi. Bi mu àggee ñu ni ko tëddal ci lal boobu. Ba muy bëgg a tëdd mel ni dañ ni ko cas ci loo xam ni moo gën a sew ab bant akuk wëñ. Bis boobu yeex naa julli ci gee lool ba weer wi fenq. Nee na foofa la dégge nodd gi. Nee na itam doon na gis ñi ci suuf. Nee na bim laajee fu mu toll ñu ni ko ci digg ak asamaan 20 xasab la. Waaye teewul ginnaaw bi am na ñum wax ni booba sama digg ak asamaan 8 xasab la. Nee na itam wax nañ ko ni liñ la yëkkatee woon du dara lu dul kàttanu Yàlla. Daa di jàng Alam yarawi ila tayri musaxaratin fi jawwi samaai ma yumsikuhunna ila Allah. Wér na lool. Am na guddig àllarba goo xam ni Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo daa yeex a julli si lool ba Muxtaar mi di bëgg a jeex, nga xam ni nodd nañ ñaari yoon mu door a génn ànd ak gaawtu lool. Bim jullee ba sëlmal, toog fam doon jullee lu yàgg di xool ci feggu yooyu ñu bind xasida yi, bam yàgg mu jël ci benn wax ni nañ ko jàng, buñ ko jàngee danañ ci gis li ma tax a yeex a julli si, muy dëgëral li ma leen di bëgg a wax. Buñ ko jàngee ba noppi, kooko tàmbuli di jàng ba agsi ci xidmatu xayril alamina xad mahat anni dawaahiyal xisaabi fam mahat. Mu ni ko taxawal, mu taxaw, mu ni ko jàngal xasida gi ci ginnaaw te mooy giñ tënke taaba safaru xaraaj. Mu tàmbali di ko jàng ba agsi ci baana li kulli man lahu saada anna nabi li xaada xarxal aada. Mu ni ko taxawal, mu taxaw, mu ni ko ginnaaw bi ma jullee timis dañ ni ma demal ci néeg sàngam, ma dem fa, ba ma àggee ñu ni ma noppalul, waaye laataa may soonu laa noppe yëg ci sama bopp dara li des ci guddi gi. Daa di ni guddi tey jii desewuma benn gàllankoor wala benn kiiraay, mbooleem xotti baax yonente yi ak ñuñ solo àgg naa ci. Salika fadlullahi yutihi man yashaau wallahu sol fadlil asim. Wér na lool, mi ngi ci alminahul miskiya. Am na bis Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu maxtaara lahoo julligee ba ñëw wax ni lu mel ni meddi da koy xeeñ ci néeg bi, daa di jugle ñu seet ko, ñu tàmbali di ko seet fu ne ci néeg bi, waaye taxul ñu mën koo gis, te it ñoom xeeñu leen. Bañ ko ko waxee mu ni leen ba léegi xet gi demagul. Ñu ni ko seet nañ fépp, waaye xaalis bi dong lañu fekk ci ron lalukaay bi. Mu ni moom lañ ci jublu woon, daa di wax ni ñu génne ko. Fekk na daa am taalibe bu ñëw gisul sëriñ bi, mu dugal hadiyam foofu, xëy na ngir bëgg mu gën a sell wala leneen, wallahu taala alam. Wér na. Am na suba goo xam ni Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la Maxtaar lahoo daa yeex a julli si ba jant bi di bëgg a fenk. Bam jullee ba salman la wax ni Muhammadu ibnu Malik boroom alfiya moo ko doon siyaar si ngir Yàlla ba tax mu xaw a yeex a julli si. Bim laajee lu gën a waral ak siyaareem lañ ko ni daam aw bayit woo xam ni ci sa xasida yi la bokk, da koo dolli lool ngir ëmb gim ëmb maanaam la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, te mooy xayru jamil alamina Ahmadu qaddamahu alal baraya samadu. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar loo nee na am na bis boo xam ni jaaru ci nelaw ngir bëri lu ko ahlu badrin doon dikkal, nga xam ni dañ ko daan demal ci bërëb sàngam, bu fa demee ñu fekk ko fa, benees tuuti ñu ni ko demaatal bërëb sàngam, ñu di ko fa fekkaat ba ni guddi gi jeexe. Nee na loolu li ko waral mooy bég giñ bég ci waxam jim waxoon ci ñoom, xaddamani xuddoomu man xajjaa oo bi bushari wa xuqiqa rajaaw, di junj ci ñetti xaaf yi ak yaa gi nekk ci bu bushari ak jiim gi nekk ci arrajaaw, limub 313, muy lim bi gën a lëng ci seenub lim. Wér na lool. Am na ku ñuy wax Abdul Wadoot ku sëriñ bi doon nattuloo xibla jàkka, fekk booba xamul yoon wa, waaye bi mu àggee la gis kaaba gi mu tolloole nam ko neexe, ñëw wax ko Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo. Wér na lool. Am na bis Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo di wëlbatilu mihraabu jàkka ji, bëgg mu jëm wetu càmmooñ tuuti. Biñ ko wëlbatee mu ne fi mu ne jàkkaarloo naag digg kaaba gi, daa di ni wet gu njëkk gi jàkkaarloo naag kaaba gi, waaye gii daa gën a nekk ci digg bi. Am na taalibe bu ñuy wax Babacar Diouf, daa ma sa jóge Saalum jëm Njaareem. Bi mu demee ba ca àll ba gis aw rab Wu rëy mu tëb dal ci kawam. Mu tudd Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law Maxtaar lahoo. Nee na laata kàddoom di daanu la dégg dóor gu xumb gu mel ni ak weñ guñ dóor. Mu dégg kuy wax naan jàppal loolu, dala bëggoon a rey ñu rey ko. Mu xool fu ne gisul dara, mu xool rab wi gis ko muy nàcc. Abdullahi bun abihi nee na daa masa jug ngir siyaare Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law Maxtaar lahoo ca xumaag. Bi muy dem am guddi goo xam ni daa gént sëriñ bi muy bind xasida goo xam ni da koo tënke xarafi wa kaana xaqan alayna nasru mu'minin, di ci ñaanal jullit ñi. Bim xëyee nettali ko ñim àndaloon. Bim agsee ci sëriñ bi ab yoor yoor ba nettali ko gént gi, mu daal di jug génne ak xasida gu mel noona ci diggante boo xam ni mëneefu fee bind ak xasida. Wér na lool, lool mi ngi alminahu. Waaye teewul am na beneen nettali buy takkane ni dañoo sàkkoon ci moom xasida gu muy ñaanale jullit ñi bam def ko. Bu dee loolu nag xotti baax amu ci. Bu dee lu mel nii nag li ciy xotti baax mooy bu fekkee bindutoon xasida gi diggante bim ko bind gàtt gim gàtt, loolu moo ciy xar baax. Ku ñuy wax Sidi Muhammad mas naa siyaare Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la maxtaara lahoo ca xumaag. Am bis boo xam ni daa xiin ba kenn mënta gis jant bi. Sëriñ bi wax ni bisub tey mënta ñàkk lu ñuy xamee waxtu wi. Ku ne jàpp ni lu ne lay wax. Ba tisbaar jotee mu génn wax noddukat bi mu nodd, ñu julli mu dellu. Ba tàkkusaan jotee mu def noona. Ba timis jotee mu génn taxaw ci am mbaar mu nekkoon ci wetu jàkka ji ab diir, daa di ñëw ci wetu jàkka ji wax noddukat bi mu jàng 10 ayatul kursi te nodd bu matee. Sidi Mohamed nee na ma xaw a am ak sikk lool ci waxtu wi te mënuma koo nëbbu sëriñ bi. Ma daa jug ni ko waxtu wi daal daa xaw a mel ni dama cee am ak sikk. Mu ni ma lu baax dong nga nekk ci sam xel. Ma daa di noppi. Mu dem nes tuut mu yónnee woo ma ma ñëw. Mu ni ma gis nga bi ma taxawee ci mbaar mi bi ñuy bëgg a noddu timis? Ma ni ko waaw. Mu ni ma booba la tolloo lu tolloog 30 ayatul kursi yi moo desoon ci sow jant. Ma jàng 20 ci mbaar mi, wax noddukat bi mu jàng 10. Daa di ni leer googu nga gis bam lay sikkuloo du leeru jant bi, leeru ahlu badrin la. Dañoo jóge ci wetu sow bi ndax daa amoon ñu doon xettali ko ci ñoom, ñu doon leen xet toxal. Biñ rombee fii nag doon ma siyaare. Sidi Mohamed nee na xelam doora dal, mu amaat ak wóolu. Wér na lool. Sidi Mohamed lool mi ngi ci alminahul miskiya. Sidi Mohamed mas nay siyaare Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtar lawoo ca xumaag. Ku ñuy wax Abdullahi bun Sidi Mahmoud yóbbante ko ab nuyoo ci sëriñ bi. Bim ko ko waxee sëriñ bi ni ko xanaa du mooy boroom wirdu sàngam? Mu ni ko loolu moom xam ma ko. Bim delloo ba wax ko Abdullahi dani subhanallah, wirdu woow muy wax man dong maa ko yor fii te mësuma ko wax kenn. Te li ci gën a yéeme mooy mësta gis sëriñ bi. Wér na lool. Abdullahi moomu mu ma tudd léegi nee na mas naa gént mel ni ku doon lekkandoog sëriñ bi ci xayma bim nekk. Bim xëyee la yëg ak xetu misk ci néeg bi goo xam ni yëgu ko woon. Waa këram yépp itam xet googu di leen xeeñ bañ mujj jaaxle, nga xam ni am na ay fan. Wér na lool. Sidi Mohamed nee na Abdullahi bun Muxtaarina da ko masa jox ab bataaxel di ko ko joxloo sëriñ bi, def ca ay laaj yu bari. La ca ëpp mooy laaj yoo xam ni daa aju ci seen digganteeg nasaraan yi, lu mel ni dañoo war a gàddaay wala déet, ak lu mel ni impôt biñ leen di jox, ak lu mel ni war nañoo jël ngànnaay dal ci seen kaw wala déet. Sidi Mohamed nee na bim agsee ba nuyu Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo fàtte bataaxel bi. Ma toog lu yàgg mu ni ma ndax yor nga ab téere? Ma ni ko waaw, yaakaar ni téereb xam-xam lay wax. Mu ni ma andi ko, ma yët ko tafsiru jalaale ni ak taiyatu suloog ak baneen boo xam ni ci laa def bataaxel boobu nga xam ni Moom la ma Abdullahi joxoon, te fa ma ko defoon ci téere bi ruqe lool. Bi ma ñëwee ni ko def naa ko hadiya, mu ni ma waaw, waaye mën nga koo téye ndax yor naa yu ni mel, daa am lu tax ma laaj la ko. Sidi Muhammad nee na lii lépp taxul ma fàttaliku bataaxal bi. Mu daal di ubbi taayatu sulooki, tàmbulee xool di yéemu naañ ciy waxi gaay. Nes tuuti mu ni ma waxtu wi tàbbi na, ma ni ko waaw, mu ni ma demal noddu. Bi ma demee ba noddu ba tàmbulee julli naafile, am ku ñëw ni ma wuyul sëriñ bi. Bi ma agsee fekk ko mu yor bataaxal bi ci loxob càmmooyam di bind tontu li di ree, ni ma moom kayit wi? Ma ni ko Abdullahi. Mu daa di mottali lam doon tontu, daa di ma koy jox. Waaye li ci gën a yéeme mooy da caa am laaj boo xam ni da caa waxul dara. Fekk Abdullahi da ko ci doon laaj benn waay boo xam ni daa am doomi baay bu ndawam bu jël alalam, ndax da ko war a nangu ak nu mën a demee, ak da koy bàyyi ngir sàmmonteeg mbokk gi. Fekk na maa ko laajoon Abdullahi, mu ni ma da ngay muñandiku feeki fan te bu ci wax kenn dara, daa di koy boole ci laajam yooyu. Te fekk na man ba ma jugee laajaar ca waaja laaj ko xaalis ba, mu daal di ma koy jox fasansa, te Abdullahi xamu ci dara. Moo tax bi ma xoolee tontuy sëriñ bi gisuma ko ci, sama jaaxle gën a yokk. Lii mooy tontuy sëriñ bi. Maa ngi leen di ñaanal jàmm ju gaaw. Ginnaaw loolu li ngay laaj naan ndax war ngaa sax foofu ci nasraani wala déet, li ma lay tontu mooy fa tuubu ilallahi jamian ayyuhal muminuuna laalakum tuflihun. Li ngay wax ci wàllu gàddaay yu mel noonu, li ma la ci tontu mooy nga bañ leen a jublu ci sab xol te jublu Yàlla sunu borom. Li ngay wax ci wàllu alal jooju ñu leen di laaj, li ma ciy tontu mooy boo koy génne na nga ci fas jëmmi Yàlla sunu borom, kon du neen. Li ngay wax ci mbirum sàcc yi moom, boo ko seetee ci ñooñu mu woyof, ndax sàcc yi alal lañuy jël ci yow, te ñooñu wéetal Yàlla lañuy jël ci yow. Li ngay wax ci lu mel ni jël ngànnaay ci jamono ji ñu toll, li ma ciy tontu mooy li war jullit mooy ñaan, ndax ñaan mooy ngànnaayal jullit. Ñi dul jullit nag ñooy jël ngànnaay. Li Seexu Xalil di wax naan wajaasa dafon sayil, li ciy samay wax mooy ab jullit saa su wéeroo ci boroomam, boroomam moo koy jañal. Inna Allaha yudafi'u anil lasina amano, wér na lool. Wajaasa mooy dagan na, dafon sayili jañ aji songo, loolu Xalil wax. Sidi Mohamed nee na Abdullahi Ibnu Muxtaarina daa mas di yër ab téere ba yem ci loo xam ni yaakaar na ni Ibnu Aradun moo ko wax, mu ciy wax naan jamono jii ñu toll ku bëgg ak tuub ak aw ci yoonu njub, li gën ci yow mooy nga dem jàngi tey fexe roy boroom xam-xam yi te bañ a dem ci sëriñi tërbiye yi nga xam ni dañ leen di askan ci tasawuf, ndax fi mu toll tërbiye amul. Bi ko Abdoulaye gisee ni ma yóbbu ko ci Sëriñ Tuuba xaadalu la maxtaloo, mu wax ñu ndax wax ji ñépp ci lañ am demewul noonu. Mu ni ko danga may jéggal rek, ma daa di koy bàyyi. Ba benn bis ma siyaare ci sëriñ bi, mu jox ma aw kayit woo xam ni da ciy tontu loolee Abdullahi doon wax. Bi ma ñëwaatee laa ni ko andi loola ma xool, mu génne ko, ma génne tontul sëriñ bi, ñu daldi leen jàkkaarle ñuy benn. Lii mooy tontul sëriñ bi: man raama bi sayxi wusulan lil farid naalal wusoola lay seenuhu marid. Seexu Abo Madyana alayhi ridwanu taala taala nee na képp ku tërbiyewul ci sëriñu tërbiya yi, ku ko topp mu yàq la. Am na ci wàllu yu ko wax ni ki ñu war a roy mooy wàllu yu woo xam ni Yàlla moo la ko tegtal, wan la ak jagleelam ba dootoo gis ak niteem, nga waccee ko sa mu aw ak yow yoonu njub. Fa suhbatul axyaari aynul intifaa man lam yuwaasilhum hawa kullan difaa. Am na aw waliyu ridwanullahi taala alayhi wu wax ni waliyu Yàlla yi ko ànd ak ñoom da nga jariñu.
Waaye ku leen noonu du jariñu doonte am nga xam-xam. Wér na lool.
Amuñu benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmemteef wala lenn genn jublu pour Sëñ Tuubaa.